Ak dundam mooy dunduk sëriñ bi rek moo di dundam, te dunduk sëriñ bi mooy dunduk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, muy sax ci jaamu boroomam ak di ko wéetal ak di tagg Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ak di xettali bindeef yi, di leen teg ci yoon woo xam ne day tax nu mën a mucc. Loola ca la nekkoon ba ngërëm yu bari yi dottiku ci moom ak cër yu rëy yi feeñ ci moom. Waaye doy na ca nag ni ko sëñ Cheikhouna doon waxe, ña doon wax ci moom kenn ku ci nekk dafa yëkkati xalimaam bind, waaye moom it la lay firndeel digganteem ak Serigne Touba bokk na ci mbindum boppam moo xam ne da koy bind jëmee ko ci melal nu sëriñ bi, waaye melal nu it moom ci boppam ni mu mel, ndax na mu mel li la koy won mooy ni mu mel ci borom ma mel ko ci sëriñ bi. Ba muy tàmbali di wax dafa wax ne tàmbalee ci turu Yàlla mi nga xam ne amul benn buur bu dul moom, di wax ne maa ngi sakku nag njëggalu Yàlla. Te loolu ku miin mbindi sëriñ bi ak i waxee namit xam ne sëriñ bi noonu lay waxee, mooy wane ne maa ngi delluwaat ca sama borom ca cosaan la, ci di ko tuubal ak di ko jéggalu ci mépp mbir. Di wax it ne tudd naa sellu Yàlla sama borom, ndax man kat ku tooñ sama bopp laa, sama bakkan laa, waaye maa ngi laaj njëggalu Yàlla jëkk may tàbbi sama bàmmeel. Nga xam ne kon day laltaay la muy wax lépp. Wax ne yow suñu borom nag ma jéggal samay rëcc rëcc yépp, te fegal nu sawara, te fegal nu ab xisaab ak perte. Wax ne man kat as njaam laa su néew kattan, waaye aw ma nag jenn yaakaar ci keneen ku dul yow ak sa ngëneel. Yaay sunu borom, yow Yàlla, yaay yërëm jaam ñi, kon na nga nu yërëm. Daa di wax ne amul nag sikk sàkk ci ne jaam ñépp jaam Yàlla, kon yow sunu borom na nga nu muccal. Wax it ne yow Yàlla yaay jubal ku la soob, kon na nga nu jubal ñun ñépp. Wax it ne Yàlla na nu Yàlla boole def ñu ci ña nga xam ne daf leen a jagleel ñu jëfee diine te jaare ko ca fiqam, waaye bokk ci ñi nga xam ne dañuy jëfee tasawuf, waaye am yaqiin seen diggante ak seen borom nag sax ca jëf ya. Wax ne soxna May mii di doomi Serigne Touba moo lay sant yow Yàlla ci lépp te di la gërëm. Wax it ne na nga julli te sëlmal ci yonent bi alayhi salaatu salaam ak képp ku roy ca moom. Yow it nag nu may, na nga may yow suñu borom mbooleem way gëm yépp ak jub ci barkeb Serigne Touba ma nga xam ne dafay rammu ëllëg. Foofu nag fi la leerale sëñ bi da day wax ne nag ama isa jahilta cheikhina al makki fa innahu waarisu Ahmad al makki. Kii ma wax ne yow Yàlla na nga nu may ci darajaam, boo ko réeree mooy ki donn Rasulullah. Xam ne kon nee na bu fekkee réere nga, yaa ngi wër di laaj kan mooy sëñ Tuubaa, soxna May ne jërul guddal, mooy ki donn yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te donn gi mu ko doon it, donn ko zahir bàyyi baatin, donn ko baatin bàyyi zahir, léppi yonent bi la sëñ Tuubaa donn. Mel na ni am na mbokkam muy sëñ Maam Balla Mbakke Misra, moom Maam Mor Jaara, ba mu cay leeral dafa waxoon ne lakkinahu warisal muxtaara fi amalin wa fi maqaalin wa fi xulqin wa fi seeri. Kon léppi Rasulullaay la sëñ Tuubaa donn, la ko waykat ba doon wax ne saaka tafa muxtafa, nga xam ne kon dafa donn yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci meloom ak roy ko ci jëfin. Soxna May nee na boo réeree sëñ Tuubaa mooy ka donn yonent bi, lahu bi tasdiq wa tawakkul wa zuhdu wa raja wa tabatul. Ci dëggal gu sax dàkk goo xam ne te sëriñ bi bokk na ci màndargaam nga xam daana waxal boppam ne ñaar laa rawee ñëpp, muy dëggal ak sellal. Am na naar bu ma sa laaj sëñ Bachiru Mbakke na ko sa bàyyi sëñ Tuubaa ndax lim liggéey Rasulaay kenn mas na ko def, lim liggéey Rasulaay kenn mas na ko def. Am naara ko laajoon sëñ Bachiru, sëñ Bachiru na ko loolu man mii jaaxaloon na ma ba ma laaj ko sëñ bi, waaye la ma sëñ bi ton dane ma man mii de jaaxaloon na ma ba ma laaj ko sama borom. Waaye ne neen lam ma ca tontoo mooy dane amut, ndax da nga leen a gën a sellal. Nga xam ne kon li sëñ Tuubaa jiitoo mooy dëggal ak sellal. Sëñ bi nee na ca la rawee ñëpp. Nga xam ne kon sëñ Bachiru laaj nañ ko mu laaj ko sëriñ bi, sëriñ bi tontu lool. Mu ne ak jëmmi wakkiirlu ci Yàlla nag, nga xam ne ku xam sëriñ bi xam ne La mu wax boroomam inni ja'altuka fi daarayni yaa siqati xisnan xasinan fa kun malja yàlla. Sëñ Tuubaa moom amul dara lu kooj ak ngëmam. La Serigne Cheikh Corom sëñ Mor Sëli doon wax ne wa huwa salimu min al afati jumlatiha wa ma nifaqan bi ma imanihi mazaja. Nga xam ne dara koojul gëm gim gëm yàlla ci moom sëñ Tuubaa, nga xam ne lépp lu ñëw rek boroomam rek lay wakkiloo, boroomam la jox léppam. Waaye nag dëddu àdduna nga xam nekkoon na ci moom. Mu ne rawatina nag alxuraan ak hadis. Mu jàngal nu nag wax ne ba tey julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñaan sun borom mu boole ñu ca ña nga xam ne bu ëllëgee yowmal xiyaam dañuy bokk ca njabootu Serigne Touba ga, bokk ca mbooloom Serigne Touba mi. Te Sëñ Touba ñaari mag ñii ku ne mas na laa wax dara, sëñ Demba Kebe ak Cheikh Massamba Diop Sam. Mas naa wax Cheikh Massamba Diop Sam na ko yowmal xiyaam de bari fay rakka ànd fa ku ñu rusa ko gën. Mu ne ko bari fay rakka ànd fa ku ñu rusa ko gën. Mu ne naa boole bari rakka ak ànd ak ki ñu rus. Wax na sëñ Demba Kebe it moom sëriñ bi toog ba yàgg mu ne ko Demba Kebe, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko am sëriñ bu mat sëriñ mu xam la nga xam ko jar na lu ne. Mu ne ko alhamdulilah bañ la amee xam la. Sëñ bi ne dënn ba yàgg mu ne ko yowmal xiyaam gënu jëm dey ànd fa ku ñuy rus moo gën a yomb nag nu rus la. Mu ne ko ñoo ngi sant yàlla bañ la amee nag ba noppi xam la te ñu rus la. Mu ne ko loola tax na ba yowmal xiyaam gënu jëm yàlla mi borom dënd bi bu doon taxañ dënd bi lu mu gaaw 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 ruu gu ma yaakaar danaa la woon sa këru àjjana dooma yàkkamti. Am naar bu yuuxu ca kaw, sëñ bi ne ko yàkkamtiwun ko nag dañu fa fekk. Loolu du ak yàkkamti gu tax ñu danga fekk. Kon moo tax soxna si ñaan bu ëllëgee nu bokk ca mbooloom Serigne Touba moom di kuréelam. Daal di wax nag wax nu jàpp Sëñ Tuubaa nag lu muy jariñ, mu ne fa man tamassaka bi cheikhina bila shakkin wala tadadu bi naalal ula. Mooy lii xew doomi Sëñ Tuubaa yépp ñoo bokk waxee. Soxna may dane ku jàpp Sëñ Tuubaa te déng-déngi woo sikk sàkk woo kaw rek ngay jëm doo jëm suuf. Boo demee sëñ Modou Moussa dane woon li ma Sëñ Tuubaa woon li ma ci gis li ma gisagut laa gën a wóolu gëm ci li ma gis. Kon mooy wóolu Sëñ Tuubaa. Sëñ Fallu dane woon Sëñ Tuubaa de dañ naan ko nikk na ko nankutum na ko katiiw na ko tarawliis. Loolu mooy fa man tamassak bi cheikhina bi la dakkin. Yaa ne mooy amul sikk sàkk rek mooy noona ngay toppe koo ca topp. Sëñ Abdou Lahat dégg nga la mu waxoon, gëm wóolu yaakaar. Loolu li muy teg la mooy doomi Sëñ Tuubaa yépp noo bokk jenn melo, bokk wenn jëfin, bokk jenn waxin. Moo tax soxna May moo nu jàngal nii jamono xewe ku ne naan jàpp sëñ bi ak wéetal sëñ bi ak nangam ba mu koy wax booba ñun jamono ñu amuñu may wax fa man tamassaka bi cheikhina bila shakkin wala tadazubin naa lal ula. Waaye gis nga lam ca tegal li annahu xayru min as-sudaani fi sharqi wal maghrib wal bidaani. Kon sëñ bee gën ci penku, moo gën ci sawu, moo gën ku ñuul, moo gën ku weex. Nga xam ne kon moom nekkul di dendale, dafa xam le ne te boo doon wër ci penku nga xam ne Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari nee na saa yoo dee dendale sëñ Tuubaa ak kenn na nga yëg ne gàncax gi ak feppi suuf yi ak xobi garab yi ñoom dañuy tagg sëñ Tuubaa waxtu wu ne. Doon ko ne ahlul balaaxa yi am nañ làmmi ñu mën a taggi, dafa xam ne in kaana lil balaaxa alsunu tamdaxuhu fal ard tamdaxuhu wa nabtu wa shajar. Kon garab yi dañuy tagg sëñ bi, gàncax gi tagg sëñ bi. Nee na saa yoo toogee fi béréb di wutal sëñ Tuubaa morom, suuf si day jëkk na la saa ko xutbun maa fi kajuurin wala fi bawalin mislahu taqiya naqiya. Nga xam ne jëmmi suuf si naan la déet teeyal de. Saa yoo ko di wutal morom, soxna May nee na amul penk amul saw, ngelawul penk bu uppee saw upp penku. Cheikh Ibrahima Diop nee na ngelaw li buy upp danaan laa bi sharxin bal laa bi xarbin taraahu. Maanaam nga xam ne mënoo gis ku mel ni moom penku, mënoo gis ku mel ni saw. Kon soxna May mun a loola la wax ne sëñ Tuubaa moo gën ci penku, moo gën ci sawu, gën ku weex, gën ku ñuul. Waaye nag daal di wax ne aadana allah min alladina lam yatamassaku bihi amina. Kon nag yàlla nanu yàlla musal nag ci ñàkk a jàpp ci sëriñ bi. Nga xam ne kon la sëñ Bay Jaxate nu ko andul ak moom dara la dul moom, yàlla bëggul moom ku dëddu Bamba, mooy day tegtale ne ku won ginnaaw sëñ bi am na loola gaar. Loola it dolliwaat na sëñ Bay Jaxate jenn wax joo xam da wax ne moo tax ku wuuteete ak yow kooku amtul yiw, mbooleem ku jóg mooy lay tal tey moo def lu jër tuubi. Nga xam ne kon ndeke mooy yàlla mooy sëñ bi. Soxna si nag wax ne kon nanu yàlla def ñu bokk ci ña nga xam ne ñoom dañuy jàpp ci sëñ bi te duutuñu tàggoog mu mukk. Loolu kon moo lay feeñal mbindam wan la meloom. Soxna Fati Samba Diop nee na soxna May ni mu serele xolub Serigne Touba ak lim liggéeyal sëñ Touba ni ko sëñ Touba gërëmee mosuma gis ku mu ko def. Nga xam ne jot sëñ bi te sëñ bi moom benn gel mbatayam dong ci nit mooy jagal àdduna ak àllaxira. Li may wax ne li sëñ bi di def amul relevé, amul yeesalaat, amul seex yii seex nañ xalifa bu bees ñëw na nañ dem binduwaat, déedéet.
Benn baat ba mu wax maam Thierno la wax sëñ Maam Mor Jaara, moom la wax maam Cheikh Anta, moom la wax Cheikh Ibrahima Fall, weesul jërëjëf. Te jërëjëf yi sëñ Tuubaa jooju moo matale adduna ba sëñ bi wax ne desatul ci kaw suuf mel ni mbindeef moo seen muy dem te sàkkul sama barke. Lam yabqa fil xalq siwa man yatlubu barakati wa qad atani matlabu. La koy indi nag mooy barakati waasiatun wa baqiya baqa umul ku dihibati safiya. Comme landi na ba toll ni Yàlla rek daj fépp, ku làmbit moom ngay làmb. Loolu taxoon soxna si tabbi woon ci biir loola. La taxit mu mel noonu mooy melow sëñ bi rek la doon, ndax sëñ Tuubaa moo wax ci li ñu koy doon ne Sëriñ Tuubaa da daan jàngale. Xam nga mas naa toog ci njëreem dégg ñuy wax ñenn ci doomi kilifa yi naan doomi sang, naan sang bi ak yaaram bi, maanaam di baamtu sang ak yaaram. Sëñ bi dajale leen ñoom ñëpp ne dama dégg ñaari baat yu ne muy sang ak yaaram, ma leen laaj ndax xam ngeen lan mooy sang ak lan mooy yaaram. Ndax sang ak yaaram moom baat bu tisaaroo léegi sax ci la gën a xew, mook jàmbaari sëñ Tuubaa li may wax ne nga xam ne am jàmbar amatut. Léegi ku man dara rek cérémonie ba dugg baat ba ñuy jëkk yooxu mooy jàmbaari sëñ Tuubaa, nga xam ne léegi kon kenn doonatul jàmbar. Mooy sang ak yaaram yi noonu la yaatu, waaye sëñ bee ko leeral. Sëñ bi neen ab sang de day mën a wut yàpp wata boor, wut cere lay togg ko joxu nit ñu fanaan ci deram, te bu xëyee defaat ko. Ab yaaram yi day mel ni dex ga fa Ndar, tubaab yi sax ci la ñuy sotti seen poti guddi yi, waaye buñ xëyee ko wutim ndox am ko. Lii mooy sang ak yaaram. Kon gis nga sëñ bi day jàngale melowoo doon ngim doonub sang nag doonub yaaram, loolu la doon ci Sëriñ Tuubaa. Te sëñ Tuubaa ci loolu lañ koy doon, mooy liggéeyal Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam ak alquran, te mooy bi xidmatil kitaabi wal hadiisi yasbutu laa bi dahabin mawruusi. Woowu melo nag moom la amoon ba ko taggkat ba di tagg dinu ci jàngal dara, dafa wax ne ahin ala man ida janna zalaamu badat shamsu talaat tuniiru dunyaha tuhyi layaali kullan bi salaati ala nabiya Ahmad al Muxtaari shafia. Nee na soxna si mooy koo xam ne sëñ Tuubaa la doon, ndax bu guddee ba nit ñi tëdd di nelaw ma ngay dundal guddee. Te sëñ Mbàkke Buso moo waxoon ne adduna bi bu masaa maase ñoom ñëpp di nelaw bay yandoor, sëñ Tuubaa moom day taxaw di jàng alxuraan. Fa kam min layaalin baataha alxawsu taaliya ala suwari tartiir wal kawnu naim. Loolu la sëñ Mbàkke Buso wax. Bari waa na nit ñi di nelaw bay yandoor, sëñ Tuubaa di taxaw. Mu ne soxna Mayit saa yu guddi masaa jot ci lan lay jeexal ak dundam di ko ci dundal mooy salaatu ala nabi. Mu ne bari waa na lu ma fekk soxna May kurusam ne ca loxoom, waaye da cay saxal nag di tudd Yàlla, wala muy jàng alxuraan ci laab, wala muy jàngal ay doomam ay teggin. Mu ne loolu moo nekkoon mbiram. Mu ne soxna si nekkoon na koo xam ne jaamu Yàlla gi mu daan jaamu Yàlla sax day dundal réew mi, waaye won gi mu won ginnaaw adduna it nekk na njaqare ci ñun jamono ñëpp. Nga xam ne wéetal gi Yàlla te melaw wu jag woowu ko suñu borom mayoon moo ko may mu mënoon a jëflante ak ay bokkam ci melawu sellowu. Nekkoon ku bëgg Sëriñ Tuubaa koo xam ne la cay firndeel mooy ni mu doyloo woon xasaayid yi. Xam ngeen ne waxoon na ne alhaadi yi boo ko mokkalee, sëñ bi nee na boo génn du mënta génn ci yow, te it doo mën a génn ci moom. Nga xam ne boo ko mokkalee duutoo mën a génn ci sëñ bi, sëñ bi it duutu génn ci yow. Doyloo gi mu doyloo xasaayid yi doyoon na ci rek. Waxoon na ne wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniin, lu ay rëy rëy buñ ko fa jàngee day mel ni sawara wum sotti am ndox. Loolu wóolu gi mu wóolu sëñ Tuubaa ak doyloo gi mu doyloo sëñ Tuubaa moo tax buy dellu ci luy aaree ko musle sax ci yëfi sëñ Tuubaa lay delluwaat, muy delluwaat ci xasaayidil xadiimiyya melo woowu. Loola moo taxoon am na bis dafa fonkoon sëñ bi ba fonk ñooñ sëñ bi. Am na bis maam Ceerno borom daaru nekk njaareem, bi muy ñëw soxna Maymuna lalal ko ay sër ca mbeddum sëñ Moor Jëbuma, ne da ko koy lalale ngir tertoo ko ko. Borom daaru yëgut ne soxna Maye nga koy xaar, mu dem sukóor yi. Ba mu demee ba sippi ñu ne ko soxna Maye nga ca mbeddum soxna sëñ Moor Jëbuma lal fa ay sër di la xaar. Borom daaru takkaat ñëw ne baayam rek la ma xoolee ba tax mu def ko, may dama koy def ngir teralewaat ko baayam ndax dabu ca xol ba. Nga xam ne kon xam ngim xam ni borom daaru mel ci sëñ Tuubaa, waaye borom daaru gis nga nam ko ko delloo. Loola moo waral ñëw na fekk ko bayti bis bi muy génn néeg bi, sëñ borom daaru daa jël jëmmi néeg bi ak li ne ci biir néeg bi yépp jox ko soxna Maymuna addiye. Kon loolu day tegtale melo woowu nu am ci diggante sëriñ bi ak fonk gi mu fonkoon sëriñ bi ak fonk gi mu fonkoon ñooñ sëñ bi. Kon Yàlla nu ko Yàlla fayal te yàggal fi njabootam gii fi nekk. Nga xam ne ni ko sëñ Busra waxee, boo demee Daarul Muxti noonu la mel, ndax doy na ci cëram rek bi soxna sëñ Moustapha wàcc feeñee jamono, sëñ Moustapha May soxna si mel ni lu tawat yaram wi, mu dem njaareem, Sëñ bi wax nañ ko yóbbu fuñ ko taxawoo ngir faj ko. Jëmmi sëriñ bi moom moo ñëwal boppam ba ca kër ga, nga xam ne yitte te sëñ Tuubaa maanaam lii xew léegi nga xam ne lu ne ñu ne sëñ bi nangam, nga xam ne sëñ Tuubaa ku amoonu jot la lañ ko jàppe. Fi ne lii bokk na ci li gën a métti, Cerno mu ne Mbàkke, Cerno mu ne Mbàkke, wala di nga xam ne da ngay wax ne borom daaru moom fu mu nekkoon ci dëgër bopp ba wuy siwut, waaye sëñ bi jot gi mu am ba sa sëñ Mbàkke Juuf nee na sëñ Tuubaa ak lewetam yéex a wujji woote bokku ci. Nee na kenn ku ne ci noonu daana gannaayoo lu mat 50 kilo ci ute yi ngay liggéeyee, waaye boo déggee baat ba xelwaa la koy wax, ku la mas di woos it bu ne la kaay wuyu sëñ bi tànk ba ngay topp, waaye day samp xelam. Te léegi day mel ni sëñ bi day tox fee di jël mbeeru naan diw mu ne diw mu ne diw mu ne diw déedéet. Te ku ko mas a tax a jóg ngir di la seet si jafe na, boo ko doon seet foofu ci njëriñ. Benn bi mel na mag la mu tawat julli si wut, sëñ bi xaar ko dikkul, sëñ bi julli si waxtu, sëñ bi dem di ko seeti. Ba mu ko séenee ne bërët ci lal bi, sëñ bi daa fas say loxoom nuyu ko, na ko bett nga ma, ginnaaw dese woon nga dara ci kattan gu mal nii, mënoon ngaa ñëw jox yàlla xaqam, na wërëñ woon ko ginnaaw. Beneen bi sëñ Balla Coro moo tawat, mu dem seeti ko, na ko dolli naa la ñetti juróom-ñaar, loolu la wax sëñ Balla Coro ci sa dund, ñetti juróom-ñaar dolli naa la ko say at. Bu ko sëñ bi masaa seen danaan afa man kaana mayyitan fa ahyaynaahu, loolu la daan wax sëñ Balla Coro saa yi ma kon la ca topp mooy soxna moom mii la ko defal, mësutoon may mun a amutoon ak jot ci menn mbir moom Serigne Touba. Kon jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Barakallah, jërëjëf Sëriñ Gana Messere ci tom bi nga xam ne indi ko. Xam naa mel na ni mbokk yi bégg nañ loolu, waaye nag ñu ngi lay santaat di la gërëm ci li nga xam ne indi nga ko. Waaye nag xam naa ne moom mun sañoon yaa ngi ci yéen yitte, waaye doy la gun. Waa kër Sëriñ Xasim Mbàkke ci njiital Sëriñ Xasim Mbàkke ñi ngi fii ci jataay bi, moom Sëriñ Abdul Baaxi Mbàkke, ak waa kër Soxna Maymuna Mbàkke ci njiital Sëriñ Abdul Ahad Mbàkke moom Soxna Daba Fall. Waaye itam ñi ngi sant bu baax daayira sëti Sëriñ Abdul Xaadir Mbàkke yëpp ci njiital Sëriñ Baara Xalil, ñoom itam teew nañ fii ci anam bu rafet tubaarkàlla. Bokk na ci délégation yi muy waa kër Soxna Faati Dia ci njiital Sëriñ Xaadim moom Sëriñ Basiru Moor ak mbooleem njaboot gi teew nañ fi. Sëriñ Baara Mbàkke itam teew na fi. Waa kër Sëriñ Abdullahi ci njiital Soxna Maam Xari doomam, moom itam ñi koy sant bu baax ci ab taxawaayam bu rafet ci fànn yëpp nag, nga xam ne moo sos màggal gii, moom itam ñu ngi koy sant bu baax te di ko ñaanal jàmm ak sutura ak toofeex, muy soxna Maam Xari Mbakke doomam. Ndax bu ñu waxee soxna Maymuna tudd si Abdullahi borom dër bi, te ñoom ñaar ñuy tisbaar ak tàkkusaan di lépp tubaarkàlla, ñu ngi ci sant bu baax a baax ak sëriñ Seexuna moom sëriñ Abdul Habib mi jiitee daayira sëti sëriñ Abdullahi yëpp nag, moom itam teew na fi. Soxna itam teew nañ fi muy soxna Maymuna yëpp. Waaye nag xam naa ne bu ñu tuddee soxna Maymuna mu sëriñ Amdi Mbàkke Daaru Salaam, moom it di jàmbaar lool tubaarkàlla, danañ ci dikk léegi ci kanam ak soxna May yi nga xam ne teew nañ fi te ñu ngi teewlu waxtaan wi. Ñoom itam ñu ngi leen di sant di leen ñaanal jàmm, ndax soxna May na kun ko tuddee moom wax dëgg yàlla sa wàccuwaay moom suñu borom rek moo xam na mu toll. Kon ñu ngi leen sant di leen gërëm bu baax a baax, di santaat nag sëriñ Abo bu baax ci liggéey bi rafet bii nga xam ne mi ngi koy amal, ak it bëgg ñu gën a xam kan mooy soxna Maymuna Kabir, ndax Kabir jot loolu lu mat a bàyyi xel la. Sëñ Mamour xam naa danañ ci dikkaat léegi. Xam naa kon dañuy daal di jox kàddu gi rek sëñ Mouhamadou Lamine mu am lum indi ñu mën noyyiwaat tuuti ci soxna Maymuna, su ko defee ñu ñëwaat ci sëriñ Bouchra insha allahu taala. Kon sëñ Mouhamadou Lamine, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Xam naa foofu nga mujjee muy Kabir jooju ci lay tàmbalee, ndax dafa am xisa yoo xam ne sama waajur moo ma ko nettali. Nee na Sëriñ Tuubaa bi soxna May feeñee tam ni yónni sëñ Daam Abdourahman jàpp ni ci rub góor la. Nee na moo tax maanaam ñu di ko góoral, moom moo ne moom bu ko waxee soxna May da koy góoral, Kabir lay wax, moo waral Kabir jooju. Nee na léegi nag dama tàmbali woon loo xam ni doy na waar, ndax dama doon jéem a dugg ci naxu te xamoo ni Seex sëñ Seex Abdu mu sëñ am di mi ngi fi, te daa am yu bari yoo xam ne dama ci daa gàggante, xam naa way dana xaw a amul dëng tuuti ak yéen ñaari taalifkat yi ma jàkkaar lool. Léegi nag te way it bii ci guddi laa ko def, ndax dañ ne ma nga am yu bees loo indaale, nga xam ne tey jii laa ko jàng, xëy na dana am ay kii, waaye nag ngeen jéggal ma ko. Ma ne xam ngeen lu tax soxna May Kubra ñu naa ko Kabir, te naxtu day topp man xootam jigéen wala góor, tanis ja, taskiir ja, mufrad, jamhu ak ya ca des. Maymunatun naxtuha Kubra la woon, du Kabir. Sëriñ bi moo yónni sëñ Daam Abdu wax ko mu dem xoolal ma gan gii ba xam lu mu doon te wax mu lu wóor.
Sëñ daam demaat dikk daal koy wax ni moom di jigéen lay saamandaay. Sëñ bi daal koy wax ni gan gi du góor. Mu dem dikkaat ba mu doon ay yoon yu nekk ñett. Mu wax ni kon dana jëf ay jëf yu doon jëfi góor. Sëriñ bi wax ni bu gan daa feeñ ci ëttu këram day fekk nag fàggu na cër, cër bi nag di bu góor. Ngir xamle kon soxna May ndaw yomb tee nga ne mooy jigéen ji sëñ bi le fàggul cër bu doon cëru góor. Ma wax la askan wa, soog laa wax la doonu jikkoom ak fa mu juddoo fa mu jàngee. Kaay ma wax la ko moor, sëñ moorum sëñ Seex May mi moom laa ko bëggoon wax xam na. Mooy doomi sëñ Bamba moom maam Moor mu Anta Sali ak soxna Jaara, ma gën laa dolli ba mu gën a leer. Wàllu ndeyam it de moom mooy soxna Aminatu moom Kanni moom Aysa moom Mor Jee mu jaamu ma buur. Moom Ibra moom Awa Ñang mii doomi maam Maharam mii xadd naan ku ko weesu yu woy defoo lu la wóor. Askan wu sell wi léey askan wa soxna si feeñ ci yéen Jolof at ma 908 la muy lu ma leer. Mbokkum ndeyam soxna Khadija nga dolli ca teg Cheikh Abdou Khadir imam ñeey doomi ndey ci Kabir. Nga teg ci sëñ Fallu moom maam soxna Awa Busa doomi ndey soxna May Kubra la mag ci Basiir. Ngir soxna Awa Busa ak soxna Aminatu ñoo bokk bàyyi sëñ bu soobee ñoom ku ne di lingéer. Sëñ Abdourahman mi jàngal ahlu Mbàkke gile moom moo ko jàngal mu mokkal bopp bind mu leer. At maa di 900 yu teg 22 ca dëkk bu ñuy wax nag Pataar la ko jébbal sëñ bi ma ngi ca Kajoor. Sëriñ bi bég na keroog ngir am na tikki xolam yooyu soxna May moo ko tekkil tikki yooyu bu wóor. Seex Sidi Baaba la doomam wattu bind itam ab kaamilam won ko sëñ Tuubaa jigéen la du góor. Te sëñ bi nag amuloon doomam jigéen ju wattu mu bëgg lool dal di koy ñaan Yàlla mi sunu boor sunu buur. Xam-xam ba sëñ Mbàkke Kanni mi di jaayam itam la roote nag moom ba feesal ndaaye yëpp di fuur. Lu fiq atte mu xam bay mufti sax ju ñu xam haroor bayaan nahu tasrif teg ca taalifi jóor. Taalif de mawhiba lay doon Yàlla moo ko jafal ba muy jëfal baayam ak soppeem lu taaru ni or. Ki may sëriñ Sàmba Jaara ak sëñ Mbay ak sunu maam Moor Koyre may sëñ Musaa may soxna May ci lu wóor. Man mët Lamin moo ma may maa donn ñooñu ci woy maa donn saa turandoo it lii de mooy jëfi buur. Sëriñ Musaa nee dadaa woy nag du damm araf mais baara mii baara moo koy donn lii sama muur. Mii baara baawal bawal bañ man di méngati woy mais baara daa jooru ay jóor fee fa ahlu Kajoor. Moom soxna May Kubra moom soxna May ku bëggoon lool sëñ Musaa Ka la woon. Danaa la woon firnde joojee bis la woon bu dibéer ciw tam xarit yow ma xaasoora a nee ñu sëriñ Musaa Ka ñëw fa te boobee soxna sàng ca biir. Ay fan yaram waa sutaante tax ba kenn gisu ko. Sëriñ Musaa ba mu yëgloo rek la soxna sa buur ni tëll génn ñaqam way toqi toqi fu ne nee fu mu gisee waaye sëñ Tuubaa du yëg saxu guur. Daa wir pelek kero moo tàngal attaaye ñu naan nee sëñ Musaa mi ko seesee tax mu wér ci lu wóor. Sëriñ Musaa ne jàqalonte fa mu ay bayit siyaare si naa la yow ma xaasoora mu ne ko indaale te nga indaale dawaa moom nag baxru yee bokkul ma indi mu ne siyaare naa yow ma xaasoora nag la ko wax indaale naa man dawaa a tontu lii lu xuur. Moom soxna May lee waral taalif na fànn gu ne taggaana daggi na waaraateet te xuppe na dóor. Ay yar ñi ñàkk yarit jàngal ñi ñàkk yërit bañ xam la war nag ci seen diinet ba duñ jëfu toor. Sëriñ bi nag ba mu jegee sëriñ bi nag ba mu jàngee nag ba war nu lefam la ñëw mu wax ko ne xam nag xamle mooy la ca wóor. Mu daal di jël laxasaayam jàngale na fu ne fu sëñ bu nekk bu doonee jant moom mu di weer. Sëriñ bi daal ni ko kaay dem nag ca feefa sa mag muy soxna Fat Ja yaram ak taalibeem dafa leer. Ma wax la tey jii lenn yu taalibe sunu maam soxna Fat Ja lu doy waar jam na daa mën a diir. Soxna Fat Ja lii faw ñu leer ko ndax sëriñ Samba Aminata Diop mooy sama waajur dafa nett ni soxna Fat Ja day Sëriñ Tuubaa da ko gërëm bis gërëm boo xam ne Ndax nee na daa am loo xam ne dama ko daa xamal nit ñi, xamaluma ko ba noppi mu xam ko. Sëriñ bi dafa ne ko indil ma këll bi yéer bi nekk ci biir néeg bi. Ba noppi sëriñ bu mag bi toog ci buntu néeg bi, soxna Fat Ja di bàggare di jaabante. Fat Ja, li ma la waxoon da nga ko déggu la? Mu ne ah kay Mbàkke, di jaabante di jaabante ba yàgg sëñ bi daal di xool ndeke këll baa ngi ci gannaawam te muy ci bunt bi. Sëñ bi ànd ba mu dugg jël këll bi génn, mu ne ko xàkk saa Fat Ja, ab yar ak ndigal fu ñu dajee jëfee di teggin, soo jëfee teggin da nga am yar ba da nga am teggin yi. Nga xam daa bàyyi ba sëñ bi ànd mu soog a dugg ci biir, waaye day bàgg ci kanam rek ñu wut dem te xam ne mii ci gannaawam dugg jéggi. Mu ne nag lam xam loolu te xamalu ko ci la ko nawee, moom leen di neer lii. Ma wax la tey jii leen ni taalibe sunu maam, maam soxna Fat Ja, lu doy waar jam na daa mën a diir. Sëriñ bi bis nag da koo woo, moom mu ñëw, mu ne ko duggal ci néeg bi indil ma këll bu yiir. Sëriñ bi sukk ci buntum néeg ba fa mu war a jaar, moom soxna Fat Ja ma ngay jaabante bàgg na diir. Ba yàgg sëñ bi ci boppam xool ko dal ni ko daa ne saa gannaaw, dal di jóg ba mu jàll jël ko ci biir. Sëriñ bi dal ni ko hakasa di nii de ni la teggi ndigal fu ñu dajee teggi ne jël ko te ngoor. Moom soxna Fat Ja yaram ba mu yor, murit ga mu yor la taw ci soxna Mayum Kubra bu fépp ma lóor. Ma wax la lii soxna May roy soxna Faat Ja magam ci xeeti am kilifaak toppi ndigal ba du réer. Addiya jëm njëkk am moom soxna Fat Ja da ko digal mu dem marché dal ciy jënd benn super. Demal nga jox ko Sëriñ Tuubaa ni hadiya la, te bul ko gaaral te bul wax lenn lam wax a wóor. Sëriñ bi moo ko ubbil ndab loola def ca ubaat, luy faj sa aajo tey ak fee sotti naa ko ci biir. Photom bi ñuy gis mu doon benn photom bi ñu xam, daa wax ni waaja damay tàggoo ba am ci lu leer. Mu yónni waaja mu dem laaj soxna Fat Ja ndigal, te it na firndeel ndigal lii it ci mbindu ndajoor. Magi Sëriñ Bamba yim yar nee na ñooy sunu baay ci sunu murit gii, ku leen warmaal ëllëg da nga reer. Lee tax mu doon tukki Kawlax jaar fa nemmiku sëñ mët jëw paxa ba mu ko nee lal baa ngi toog ci mu goor ca suuf sax daa banki wóomam moom basan ga de sax nu ngu wacaa toog ku wuuteeg soxna sii dafa réer. Nee mag ñi sëñ Bamba yar ñooy niir yi ñoo nga ca kaw, ku bëgg ndox nag ci aw niir nag da ngay ronu niir. Mu ne magum sëñ Tuubaa moom yar waajur la, mu dikk nga toog ci kaw mu toog ci suuf dama ko def, ndax aw niir bu fekkee da ngaa bëgg ci ndoxam da nga koy ronu. Kon noonu la def. Moo tax it am na foo xam ne danaa ci wax dara, ndax dama ko waxoon ci magi Sëriñ Tuubaa yi, ma ne mag ñi Sëriñ Bamba yoroon, mag ñi Sëriñ Bamba yaroon ak soxna yii Bamba yoroon ak téere yii mag ñi yëroon, ku leen sikkal ma saaga ko. Li tax sëñ bi la fonkoon soxna May ci lañuy dikk. Lii tax ba sëñ bi la fonkoon soxna May mën a tul Kubra jegee loon ko boppam, kër ga sax na fa diir. Sëriñ bi daa wax ñu wut